سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن هاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن هاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen a ngi seen biir émission Daarul Xasanaat, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci xarala gi ba ngeen mën koo dégg Serigne Modou Mbaye Thiam. Ñoo ngi lay nuyu te di la ziar. Ci kaddu gi seen mbokkum taalibe, ndongom ndongo yi Abdoulahi Diop. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen balwaq te di leen balaq, di sàkku ci yéen ñaan, di leen dalal rek ci biir émission Daarul Xasanaat. Tey nag Daarul Xasanaat dafa dikk ci jàngat boo xam ni wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñoo ngi ci woon, muy li nga xamante ne ni sunu boroom moo nu ko digal, mu bokk ci farata yi nga xamante ni war nanu, war na bépp mukallaf, war na képp koo xamante ni ab jullit la, waaye war na it sax ñi nga xam ni du ñuy jullit, ndax Yàlla ñu ko digal, waaye ñoom xëy na fetteerlu ak lankal suñu boroom moo tax defuñu ko. Waaye nun ñi nga xam ne suñ boroom baaxee nañu yërmandeem ba ñu gëm, waaye it baaxee nañu yërmandeem it bañ am kàttan, waaye baaxee nañu yërmandeem it ban fekk ko, waaye baaxee nañu yërmandeem it ba ñu tal ko ba man ko ca na nga xamante ni wax dëgg noonu ci lañ ko mane ci sunuy doole ak sunu matadi bañ man koo def. Noo ngi ciy sant Yàlla, di leen ndokkeel, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan suñu boroom mi nga xamante ni nii mooy subhanahu wa taala, mooy mi nga xam ni mooy rabbal alamin, moom mi nga xamante ni moo fekk lépp, moom mi nga xamante ni nii moo amuk namm te moom am ak maanaam dooleem am kàttanam. Suñu boroom mi nga xamante ni wax dëgg moo teewe lépp, suñu boroom mi nga xamante ni moo sàkk lépp te kenn dimbalewu ko ci, suñu boroom mi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko soxlaal te moom soxlaalul kenn lenn. Kon ñun ñoo ngi ciy sant suñu boroom bu baax a baax, wax dëgg di yeesal li nga xamante ni mooy sunu njaam ci moom, di nangu njaam gi nga xamante ni doon nañ ko, di nangu wax dëgg Yàlla mbindeef yi nga xamante ni doon nañ ko, waaye it di ko gërëm wax dëgg Yàlla, ndax it képp koo xamante ni suñu borom baaxe na la ba nga fekk weeru koor, wax dëgg jàppal ni yërmande suñu borom dab na la. Waaye képp koo xamante ni it baaxe na la ba nga fekke ko nga tal ko, jàppal ni beneen yërmandeem dapaat na la. Waaye képp koo xamante ni baaxe na la ba nga fekke ko nga tal ko te it nga nangu koo def, jàppal neet wax dëgg yërmandeem dalati na la. Kon loolu rek ñoo ngi ko ciy sant, wax dëgg ñoo ngi ko ciy gërëm, te it di sàkkuwaat ci ñoom, ci moom ñaan, di sàkkuwaat ci moom dimbal, ndax moom rek mooy ki nga xamante ni mooy ki dimbale ab jaam, mooy ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla lépp lu jaamam soxla moom mën na ko te lotut ci lenn te kenn dimbale ko ci lenn. Kon wax dëgg noo ngi leen di wax rek dal leen ak jàmm ci biir émission Darul Xasanaat, di tomb boo xamante ni tey jii wax dëgg ñoo ngi ciy waxtaan ci li nga xamante ni rek mooy li nga xamante ni ci lañ nekk te nekk ci daanaka njeextal la, ndax it wax dëgg ngir dellu ci li nga xamante ni suñu boroom digal nañu ko, muy yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min xablikum laxalakum taxtaxuuna. Loolu mooy li nga xamante ni ci lañ nekkoon ñun ñëpp ñu dégg aaya bi, waaye ñun ñëpp it wax dëgg te Yàlla baaxe ñu te ba suñ boroom yërmandeel ñu, suñ boroom kattanal ñu, ñu nekkoon ci wax dëgg di ko sellal, di ko jéem a def ci kem suñu kattan. Loolu yi ci lañ nekkoon, muy weeru koor, di weer wu tedd, di weer woo xamante ni weer wu am sutura la, di weer woo xam ni weer wu am yërmande la, di weer woo xamante ni weer wu am muccukaay la, di weer woo xamante ni weer wuy musal doomu aadama bi ci sawara la. Ndax ñu ngi lay wax ni la weeru koor boo ko pàccoon daal ñetti pàcc, fukk yi njëkk yi moom yërmande la, fukk yi ci digg bi wax dëgg njëggal la, fukk yi ci des goreel la ci sawara. Loolu kon bépp jaam boo xamante ni Yàlla may na la kattan ba nga fekk ko ba tal ko te man ko te nangu koo def, jàppal ni wax dëgg suñ borom deselatu la dara. Te it kon lan lañ ci mën a jànge, ndax aaya boobu gis naa ni maanaam weeru koor yi rek lu ci ëpp lañ koy jàng, mu mel ni kon weer wi Aaya woowi bu doon ni luy sonn la, mel na ni sonn na, waaye lan lañ ci mën a jànge? Ndax dafa weer wi dafa war a jeex rek aaya boobu gaa yi fàtte ko, ndax weer wi dafa war a jeex rek ñu jóge ci loolu jëm ci li nu neex? Déedéet. Ma jàpp ni weeru koor yi bu dee mi ngi demit, muy gan gu tedd di gan gu sell, tey jii buñ xoolee ñu nekk ci njeextal li, xëy na bu doon gan guy dem mel na ni takk na ay bagaasam ba bu doon dañ koo war a wol taxi, taxi ba gaare na ci buntu ba, wala bu doon ni wax dëgg dafa ànd ak chauffeur am, chauffeur ba wax dëgg ma ngay boyal oto ba ngir di ko xaar. Kon ñun lan lan war a mën def mooy wax dëgg aay boobu ak tere yooyu nga xamante ni mi ngi ci biir weeru koor, ak sellal gi nga xamante ni digal nañ ñu ko ñu def ko ci weeru koor. Bu weeru koor yi jàllee entraînement rek la waroon doon, kon application maanaam dox ci biir tool bi moo ci des. Ndax kon mel na ni kon bët sebbi na, kon dem ji di bay bañit mu booy lañ war a def. Waaye kon mel na ni bu dem moom ko dem misaal ci ñun ndaw ku ndey yi nga xamante ni wax dëgg daanañ def tàggat yaram, danañ gis ni loolu ñuy wax ay équipe bu football buñ entraîné daanan doon ñu baree bari, danañ yegg ci ay 22 wala 25. Waaye muy kon man méngale ko, ngeen jéggal ma rek, weeru koor wi bu dee dugg ci terrain bi rek daa jot, kon fukki maanaam dawkat wala fukki ñoo xamante ni ay ndaw ko daa rek ñooy dugg ci biir ak benn. Kon mu mel ni ña ci des ñëpp dañoo des ca biti. Loolu it nag kon luñ war a moytu la ngir weeru koor wax dëgg ñun ñëpp doon nañ ci ànd di ko def. Waaye li ma ci mën a jàng rek mooy wax dëgg bu weer wi jeexee wala ñu ni rek korite gi jot na, ca ngoon ga rek daanaka la ñuy tàmbalee fo, ca ngoon ga rek la ñuy tàmbalee li ëpp ci ñun bàyyi lépp loo xamante ni daanañ ko def ci weer wi, bàyyi alxuraan ji nga xam daanañ ko jàng, bàyyi salaatu ala nabi nga xam daanañ ko jàng, bàyyi njàpp mi sall mi nga xam daanañ ko def ci waxtu ne. Nga gis koo xam ni benn jàpp bu xëyee ci lay julli bis pépp, wala wax dëgg Yàlla lu doyee di loo xamante ni bu dee julli moom lay sol. Te bu weeru koor yi bi mu ci nekkee lenn lu ne daana ko def, lenn lu ne daana ko suturaal aw awraam, lenn lu ne daana ko suturaal aw làmmiñam. Ma gis ne rek kon jàngat biñ ci war a def mooy ni nga téye woon saw làmmiñ ci weeru koor, wax dëgg war nga ko continuer, ndax it loolu rek lay jariñ. Maanaam weeru koor dañ lay tàggat ngir li des ci weer wi, li des ci at mi, nga mën a sàmmaat sa bopp, nga mën a sàmmaat say cër, nga mën a sàmmaat say jikko, nga mën a wax dëgg rafetal lépp loo xamante ni mi ngi ci yow, ba képp ku la gis war a mën a xam ni yow mi ab jullit nga, te sellal gi nga xamante ni yaa ngi ko doon def ci weeru koor yi am na jeexital ci yow. Ndax it loolu yi bis bu ko bàyyiwut ci yow rek, jàppal ni weeru koor yi la nga ci doon def wax dëgg Yàlla xëy na yow daal tàggatoo sa bopp, yow daal amoo benn maanaam pësteef ci li nga doon def. Ndax li nga doon def ci weer xëy na bu dee jàll na, ñu tàggatal la soo yaram ba nga xamante ni lépp loo ci bëgg a def mën nga koo def. Bi nga nekkee ci weeru koor yi lépp loo doon lu ñu digle rek yaa nga ci woon, di saraxe, di def ay istixfaar, di tudd suñu borom, di jéggalu, di jéggal sa bopp, maanaam di jéggalu say morom, di fegu sa bopp ci lépp loo xamante ni wëlëf na yërmande Yàlla, wala lépp loo xamante ni dañ la araam na wala sib nañ ko, wala lépp lu loo xam ne daal lan leen nekk ci diggante bi lépp yaa ngi ci doon fegu. Bi weeru koor yi jàllee kon ma jàpp ni war nga koo mën a bàyyi xel, war a xam ni noonu la ab jullit war a dunde, noonu la ab taalibe war a dunde. Kon ñu laabirante ci sunu biir rek, war a xam ni war nañoo soññante, ndax wax dëgg Yàlla doomu aadama day koo xamante ni fàtte da koy yomb, te it ruugi di loo xamante ni luñ war di fàttali la. Ndax it ni nga xamante ni aw yaram noonu la aajowoo lekk ak naan, ruu itam noonu la aajowoo fépp fa mu toll ñu koy fàttali. Ndax it wax dëgg Yàlla ndekki li nga xamante ni doomu aadama yi def na ko du tee mu bu añ joteet mu yittewoo añ, bu dul loolu bu ko defut mu feeñ ci yaramam. Waaye kon ak ruutam noonu la mel, lépp loo xamante ni fàttaliku woon ko rek dana am jeexital ci ruug yi, te bu amee jeexital ci ruug yi dana feeñ ci jëf yi, te bu jëf ji wax dëgg méngawul ak li nga xamante ni moom la suñu borom namm rek du sotti. Kon it nañ bàyyi xel ci loolu. Kon it ñu am rek leneen loo xamante ni ñu ngi ko ci jàngat, nga xam ni wax dëgg maa ngi ciy sant waa Touba Milano, daayira Touba Milano, nga xam ni amal nañ lu am solo. Ndax wax dëgg Yàlla bu dee dañoo jóge ci sunum réew ñëw ci réew moo xamante ni réew mu tumuranke diine la, réew moo xamante ni dañ fee tumuranke ci lenn, ndax nekkuñu sunum réew, bokkuñu ak ñoom ay aada, bokkuñu ay ñoom ay cosaan, te it lii di diine yi nasaraan wax dëgg fii la seen maanaam li ñuy wax seenub siège fii la ne. Nun suñ borom baaxee ñu bu dee waa wax dëgg ñenn ci taalibe Cheikhul Khadim yi ci kër Serigne Touba yi dem nañ ba fay amal naafila kaamil bi, nga xam ni wax dëgg ki ko doon taxawee maa ngi koy sargal, di ko ziyaare, di ko ñaanal fan wu gudd, di ko ñaanal mucc, muy Serigne Moustapha Jaxate Kamal. Wax dëgg suñ borom baaxee leen ba ñu mën a taxawal naafila kaamil bépp ci weeru koor yi, nga xam ne kon fan ko doon defee muy Madinatul Munawwara, fañ ko doon defee muy Makkatul Mukarrama.
Fañ ko doon defee muy Touba ci biir Sénégal, fañ ko doon defee ci muy barabi l'islam yi nga xamante ni wax dëgg ñi ngi dundal alxuraan, ñoom it suñ borom baaxee nu ban mën koo def ci mim réew, nga xam ni jëlee naa njariñ li nga xamante ni mën naa jural ñun ñi nga xamante ni ñoo fi ne, waaye mën naa law sax ba lawaale maanaam ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi donte xamuñu ko, waaye mën naa lawit ba muur Europe gépp, waaye mën naa lawit ba muur adduna bi yëpp, ba nga xamante ni ñëpp sax mën nañu mucc ci loolu ci yërmande suñ borom, ndax alxuraan moo ni demee. Te alxuraan mi nga xamante ni suñu borom ngi ko wàcc ci weeru koor, wax dëgg baaxañu guddi goo xamante ni guddi gu sell la, muy laylatul xadr. Nga dégg mu naan tanzalu malaikatu wa ruuhu fiha, nga déggit mu naan laylatul xadr xayru min alfi shahrin. Kon nun wax dëgg suñu borom baaxee ñu ba lenn ci taalibe Cheikhul Xadim yi war a mën a taxawee kaamilu alxuraan di ko naafila ba mu jeex. Loolu it doy na jàngat, loolu doy na wax dëgg yaakaar, loolu doy na rafet njort, ndax kon rek day dellu ci li nga xamante ni mooy njàngalem Cheikhul Khadim, ndax Serigne Touba li ko fi andi woon mooy yeesal diine yi l'islam, li ko fi andi woon rek mooy doon mu jaddit boo xamante ni wax dëgg dana yeesal l'islam, yeesal boo xamante ni dootul ràpp. Ndax wax dëgg nasaraan si ba ñuy ñëw, gis naa ni li ma ci mën a jàngal rek mooy kër yi nga xamante ni tabax nañ ko te nun léegi ñu dëkke fi ñun taalibe Cheikhul Khadim yi, ban koy teg birig yi, ba ñuy teg birig yu njëkk ya, maanaam ab julli taxutoon, waaye suñ borom fekk na namm na nun war nañoo dikk ci yooyu kër, war nañoo dikk ci yooyu makkaan ngir dundal fa li nga xamante ni mooy diinam ji nga xamante ni li taxoon mu wàcc yonent yëpp, ndax ñëpp yonent yi fi jaar lépp ci lislaam lañ doon dund, lépp ci lislaam lañ doon yaatal, ba kii ci mujj muy Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye kii nga xamante ni mooy sunu dëgërlaay, mooy sunu wéerukaay, mooy sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira, muy Cheikh Ahmadul Khadim, loolu it ci la dikkoon. Kon wax dëgg buñ amee ñoo xamante ni am nañ pasteef, waaye am nañ xam-xam bi ba pare doon ay ndaw, looloo ci ëpp solo, doon ay ndaw bàyyi seen yitte yëpp, la nga xamante ni jàngoon nañ ko Sénégal, wala li nga xamante ni tam wax dëgg gën nañ koo gëstu fii ci bitim réew, ndax bari na fi ñoo xamante ni biñ fiy ñëw wax dëgg feruñu sax iji, waaye léegi boo leen gisee ña ngay tari kaamil bi, boo leen gisee ña ngay wattu alxuraan, boo leen gisee ña ngay jàng xasida, ña ngay gën a rafetal seen diine, ña ngay gën a rafetal seen li nga xamante ni rek mooy seen i diggante ak seen i maanaam doomi aadama ak seen i moroomi taalibe. Suñ borom baaxee ñu ba nu ñëw ci réew mi, réew moo xamante ni wax dëgg yàlla doxandeem lañ fa, ay musaafir lañ fi, waaye dikk fi la nga xamante ni suñuy wayjur ak suñuy maam ak suñuy wasila defoon nañ ko, la nga xamante ni moo leen taxoon di xeex, la ngeen taxoon ni moo leen taxoon ñu génn seen i réew, génn seen ki nga xas, ndax Cheikhul Khadim ku ko gis wax dëgg xam taarix, xam li nga xamante ni daj na ko, xam li nga xamante ni jonkonte na ko, wax dëgg ñu privé ko liberté am yépp ci zahir, wax dëgg l'islam rek jaral ko ko. Tey jii bu amee ay taalibe yoo xamante ni wax dëgg fii di Touba Milano wala Touba Brescia Pontevico wala Touba Zingonia fii ci Italie ak yeneen barab yoo xamante ni wax dëgg yooyu yëpp ñu ngi ko fay def, muy réewi nasaraan yoo xamante ni wax dëgg diine tumuranke na fa, l'islam tumuranke na fa, waaye ñoom ñu taxawal rek wax dëgg la nga xamante ni rek la Cheikhul Khadim waxoon rek ñëw na, muy lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu jooju. Loolu wax dëgg sunatoo xara wa inni ahmadu, loolu dikkaat na fi, feeñaat na fi. Waaye la mu waxoon rek tamit ni suñ borom may na ko alxuraan, doon loo na ko alxuraan, sa na ko alxuraan, feeñati na ci loolu, muy loo xam ni kéemtaan la, kéemtaan joo xamante ni duggati na ci kéemtaan yi Cheikhul Khadim yi. Te bis bu jot ñu mën cee gis lu bees, bis bu jot ngeen mën cee gis loo xamante ni wax dëgg da nga naan guleet ma dalooti, lépp ci liggéeyul Cheikhul Khadim, loolu feeñati na. Kon wax dëgg maa ngi sargal kon képp koo xamante ni wax dëgg yaa ngi taxawoon loolu di dundal guddi koor, di dundal bisu koor, waaye rawatina di ci jàng alxuraan, waaye di ci def ay salaatu ala nabi. Ndax it wax dëgg suñu boroom moo dellu ba tey wax ni shahru ramadana lazi unzila fiil qur'aanu xuddan linnaasi. Kon it wax dëgg ma baamtu rek ni wax dëgg Sëriñ Tuubaa daal wax dëgg li nga xamante ni dig na ko ay taalibeem, li nga xamante ni rek dëral na ko ay taalibeem, boy ba ñu rafet ci njort te xam ni ëllëg la koy gën a man, ëllëg it la koy gën a man. Loolu moom firnde ji leer na, waaye nu bàyyi xel rek ni wax dëgg kon it bu koor gi jàllee nañ leen gën a takkaat sunu ndigg, nañ leen gën a laxasuwaat, nañ leen gën a yeesal sunu pateef, nañ gën a yeesal sunu nangu, fas yéene liggéeyal Cheikhul Khadim ci tool bi nga xamante ni mooy toolub lislaam, ndax mooy sunu bunt ci sallallahu taala alayhi wa sallam. Te gëm naa ni buntu gënu koo kawe, te benn buntu boobu rek jàpp naa ni sax moo fi ne, ndax moom li may wax sàkkuwul liggéeyal yonent bi, waaye yonent bi ci boppam moo sàkku ci sunu borom xamal ko ni ko kii daal di Ahmadul Khadim mi na doon sama liggéeykat, na doon ki nga xamante ni moom laa taamu. Ndax moom sax mi ngi koy wax naan wax dëgg sallallahu taala alayhi wa sallam Moo sàkk loolu, mi ngi naan raama rasulullahi min illahi kawnu xaddimuhu wa abdullahi. Loolu nag lu jara bàyyi xel la, loo xamante ni lu ñu war a rafet njort la, xam ni lépp loo xamante ni mi ngi ko doon liggéeyal Cheikh kii sallallahu taala alayhi wa sallam, kon jàpp na ni liggéey bu nangu la. Ndax it ñooñi rek ay ndaw kunda, ay gone yoo xamante ni wax dëgg la nga xamante ni ca la mag ña nekkoon, la nga xamante ni ca la suñuy wayjur nekkoon, la nga xamante suñuy sëriñ ca lañ nekkoon, tey jii ñu koy dundal. Loolu kon doy na li ñuy wax rek espoir ci avenir bi nga xamante ni wax dëgg mel na ni avenir bu xaw a lëndëm la, maanaam loo xamante ni ndax gone yi boo gisee ni ñuy doxale léeg-léeg lu doy di da ci am. Boo amee xel wax dëgg da nga leen di yërëm ndax fu ñuy muccee dama ko gisul, waaye boo ñàkkee xel rek nga mere leen ndax ni ñuy defee, ndax wax dëgg fi ñu sujjoot, fi nga xamante ni fa lañ waroon sujjoot, fa la ñuy taxaw maar di taal di def nag sa dul noona. Kon wax dëgg maa ngi sargal ba tey ñi nga xamante ni ñi ngi taxawal loolu di dundal diiney l'islam, def ci seen pasteef te yàqul ci seen liggéey dara. Kon maa ngi leen di wax dëgg, li ma leen wax rek wax dëgg, yàlla na leen Yàlla taxaw te defal leen lu kawe seen njort ci liggéeyal Serigne Touba bi nga xam ne ñoo ngi ci nekk. Te it te ngeen loolu yéen a ngi doon koy teewlu ci rajo Xassida online mu ko doon jàllale. Jàllale wuñ ko ngir puukare, jàllale wuñ ko ngir damu, jàllale wuñ ko ngir lenn, waaye rek xamal ñi nga xamante ni ña nga leen bàyyi ci réew ma te rajo bi ñu koy déglu fépp, ndax mooy rajo bi nga xamante ni mooy liggéeyal Cheikhul Khadim. Ñu leen di xamal ni rek wax dëgg la nga xamante ni jiwoon ngeen ko ci ñun mi ngi meññ fii, te it ñu ngi koy góob di ci def li nga xamante ni sunu waar la, li ñu ciy def li nga xamante ni mooy sunu mbir, li nga xamante ni ni na ko Yàlla kàttanale te baaxee ñu ko, ndax it lépp ci yërmande suñu borom rek la dugg. Ndax it am na ñu ko man ba pare toog, am na ñoo xamante ni sax wax dëgg Yàlla jéemuñu koo yittewoo sax, waaye wax dëgg ñiy def ci seen yitte, def ci seen pasteef, kon ñooñu jar nañoo wax jaajëf, jar nañoo wax waaw góor, ndax loolu dana yokk pasteef. Kon wax dëgg képp koo xamante ni wax dëgg it nekko woon ci loolu, maa ngi lay soññ ci nga wëlbatiku wax dëgg xam ni yomal xiyam soriwut, te it adduna bi jaar-jaar rek la, waaye la ñu añ ëllëg it wax dëgg fii lañ koy fàggoo. Fàggoog bi nag wax dëgg mënta weesu dundal l'islam, mënta weesu jàllale l'islam, mënta weesu tasaare l'islam ci nam gën a rafete. Waaye képp ku dégg l'islam boo yamee ci yow découragé ndax sa manin, ndax sa jëfin, loolu du day yéeme. Te it Cheikhul Khadim wax dëgg mi ngi koy wax it benn tombam, mi ngi naan képp koo xamante ni daal dégg nga ma bëgg a yegsi ci man, yam ci kenn koo xamante ni mi ngi tuddee ni sama taalibe la, ba gis te lenn lu doy de ba tax mu découragé delsiwul, maanaam jubalut yëpp yegsi ci man, kon yow yaa ko gàllankoor. Nee na bu yomal xiyaamee bala ngaa dem fenn yow loolu danañ ko layoo. Kon nañ ci bàyyi xel, xam ni wax dëgg ab taalibe war na def fépp fu ñu ko seen mën koo xàmmee, fépp fu ñu ko gis mën koo xàmmee, da xam dana feeñ ci ak colom, dana feeñ ci ay waxam, dana feeñ ci ay jëfim, dana feeñ ci aw doxinam, dana feeñ ba tey ci aw watiifam. Waaye fu ñu la gis rek li ngay def lu doy di la ba pare boo jógee tuddoo sëriñ bi, loolu jàpp naa ni nañ ko bàyyi. Ndax it moom mi ngi koy wax naan seytaane daal ba nga xamante ne ni gis na jëmmam ja mu ñoŋ ba mënu ca lenn ba naagu, nee na daal li muy def mooy na ñaawal jëmm ji. Ni mu koy ñaawal nag mooy képp koo xamante ni gis na la nekkoo ci li la war, danaan la demal tuddoo kee. Loolu nag kon nañ ci seet suñu bopp, nañ ko def ab nattukaay, nañ ko def loo xamante ni ñun ñëpp war nañoo mën a dugg ci biir, seet ko, xiyaas ko, xool ba xam nun nan lañ war a dundal loolu, nan lañ dundal ci loolu, ak nan lañ war a, nan lañ joxe suñu participation ci loolu. Kon bépp taalibe ak képp koo xamante ni yaa ngi wuyëpp taalibe war nga cee bàyyi xel, ndax it lépp lu fees ci xol dana génn ci cër, ba pare génn ci làmmiñ, ba pare génn ci wax dëgg ak ci jëfin. Kon nan fexe ba suñu xol yi mu am xol boo xamante ni wax dëgg li ñuy wax xal bi salim, maanaam xol bu mucc ayib, xol boo xamante ni bu sell la, boo xamante ni lépp lu loo xamante ni welu na yërmande suñu borom, képp koo xool duñ ñu ca gis, waaye lépp lu suñu borom digle buñ ko xoolee rek wax dëgg ñu ne ca lañ ca man ñu def ko. Ndax it Yàlla lim ñu bind toggee ñu jëf, toggee ñu wax dëgg suñu cër yi, xam na liñ mën ak liñ mënut, waaye li nga mën lépp tam dagan gàll nañ ko ci sa bopp, li nga mën lépp tam dagan gàll nañ ko ci sa loos. Kon lépp loo ci defut rek jàppal ni yaafus la, waaye bu ëllëgee loolu buñ la ko wanee dana doon rëcc booy rëccu, ndax boo sañoon da nga ca def dara, ndax dana doon vide boo xamante ni dootoo ko mën a combler, te bu boobaa wax dëgg jëf day wees. Waaye kon it ba tey rek ma dellu rek gërëmaat suñ borom, xamal ko ni ko daal ñoo ngi wàkkirlu ci moom, di ko wax loolu ñuy wax rek asbunallahu wa ni'mal wakil, xam ni doyloon nañu ko, doyloon nañ ko ci lépp loo xamante ni ñu ngi ko dëhal ci sunu kanam, doyloon nañ ko ci lépp loo xamante ni ñu ngi koy bëgg di ay nisar yoo xamante ni ci adduna bi, waaye tam ñoo ngi ko gën a yaakaar ci yowmal xiyam tamit, muy koo xamante ni borom yërmande la. Ndax it wax dëgg amtu naa ko ba tey ginnaaw bi nga xamante ni koor gi ñu ngi koy waajal, nga xam ni weer wi ko jiitu wax dëgg defoon naa fi sax ab tomb, maa ngi doon jàjj wax dëgg di soññ ñi nga xamante ni rek ñi ngi tàmbali naan wax dëgg ut bi.
ut bu tàng lay doon, koor gi ci ut bi lay doon, dana tàng. Tey jii ma jàpp ni kon yaraanga ak kersa war nañoo dal, ndax it ut bi fii ci Italie, xaw ma beneen barab, waaye fii ci Italie man gis naa ni wax dëgg ut bu ni mel musta am, ndax it tàngoor wañ fi doon séntu amut. Ndax it kon ma jàpp ni wax dëgg Yàlla kon war nañoo bàyyee suñ bopp suñ boroom, te xam ni lépp loo xamante ni mi ngi ñu koy liggéeyloo, lépp loo xamante ni mi ngi ñu koy sant, condition yëpp dana ko dajale jox ñu ko. Kon wax dëgg képp koo xamante ni amoo woon yéeney woor ndax jàpp nga ne ut bi dana tàng, tey jii rëccu nga ko. Te it ñàkk am yéene joojee day doon des ci sa xol, ndax it koor gi bu duggee moom seytaane dañ koy tënk, waaye la nga xamante ni defoon nañ ko ci sa xol bàyyi ko fa moo fay des ba dootoo am courage, ndax dootoo ñeme, ndax it day daal di yóbbu saw fit, loolu day des ci yow ba koor ga doo ko mën, wala boo ñàkk nga yéene ja. Loolu lu doye di la, ñàkk gëm suñ borom la, ñàkk wóolu suñ borom la. Waaye noonu li ma gis rek mooy dañuy gëm waaye wóoluwuñ. Kon nag Yàlla nañ am kóolutaay googu nga xam ni suñ borom moom mi nga xamante ni lépp lu mu la wax bu soobee Yàlla dana ko def, lépp lu mu la wax ni dana ñëw, dana ñëw, dig bu mu la jox jàppal ni dana ñëw. Kon nag li nga xamante ni dël nañu ko, li nga xam ni dig nañu ko, li nga xamante ni wax ne sonn nañ ci, nañ ko def te sellal ko, te am yërmande suñuy diggante, te dimbalante ci suñuy diggante, te yërëmante ci suñuy diggante. Te képp koo xamante ni wax dëgg say mbir wax dëgg jàpp nga ni ñoŋ na, lépp loo xam, moo xam ci xel mu rafet, moo xam ci xalaat bu rafet, moo xam ci sa doole, moo xam ci sa ñaq, jàppale ci sa doomu aadama, jàppale ci sa mbokkum doomu aadama, jàppale ci sa mbokkum taalibe. Ndax loolu rek mooy li nga xamante ni moo ñuy jariñ, mooy li nga xamante ni rek wax dëgg moo ni sauver ëllëg it. Ndax it wax dëgg suñ boroom jaamam yi rek la am, képp ku ko liggéeyal ci jaamam ñi wax dëgg moom it kon dina la wóotu ci sa yite. Waaye ba tey rek may soñña kon li nga xamante ni wax dëgg doon na ab naafila boo xamante ni wax dëgg ñu ngi ko toxale ci Xuratul Hayni, muy téere Sëriñ Sooyu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Téere boobu wax naa leen téere bu bari ay solo la, kon taalibe bu nekk war na ko mën a saytu ba am ko, ngir it wax dëgg boo ko amee sa diine dana ñoŋ. Te it yenn naafila yu baree bari da nga ko fekk, yenn salaatu ala nabi yu baree bari da nga ko fekk, te bépp boo ci def dana la wax la nga cay am. Jëlal naa li nga ciy am rek, waaye jaamu Yàlla gi ci ne rek ëpp na, jaamu Yàlla gi ci nekk rek doy na sëkk ab jaam. Waaye wax dëgg kon nañ ko saytu, muy kon naafile gi nga xamante ni warees na koo teg ci koor gi, muy kooru 6 fan yi nga xamante ni mi ngi digle ni wax dëgg bu koor gi jàllee la ca gën nag mooy nga bàyyi ba maanaam dibeer ja ca jiitu, wala maanaam maa ngi jégalu, maanaam waaw dibeer ji ci jiitu wala àllarba ji ci jiitu nga tàmbali ko. Kon loolu tam lu am solo la, mooy li nga xamante ni wax dëgg bu soobee Yàlla wax dëgg ku ci jàpp rek da nga mën a kii, ndax suñ mi ngi lay wax ni bis boo defee 6 fan yooyu yaa ngi mel ni ku dëkke woon koor. Kon nag daanaka loolu jarul xaar, ndax ma jàpp ni fu dee dañ ko mën a misaal rek ci fii nga xamante ni ñu ngi fiy liggéey, muy ci fabrique yi wala diita yi wala usines yi nga xamante ni ñoo ngi ciy liggéey. 5 fan la ñuy faral di liggéey, muy altine ba àjjuma. Waaye samedi ba léeg-léeg ñu woo la nga def li ñuy wax extraordinaire. Ginnaaw tubaab bee mën a fay extraordinaire nag astek suñu borom, te ma gis ni kon benn fan lañ lay woo ngir nga teg ko ci 5 fan yooyu. Ki nga xamante ne wax dëgg liggéey na 5 fan, kon benn fan boobu jàpp naa ni du ko jaaxal, ndax tàmm na jug waxtu woowa, tàmm na lekk ci waxtu woowa, tàmm na liggéey ci waxtu woowa, ba nga xam ne sax bari na ci ñoo xam ne buñ jëlale benn fan, buñ tegalee fan yooyu jëlal benn fan rek daanaka seen yaram yi dana tayal. Kon ma jàpp ne tamit képp koo xamante ni woor nga weeru koor, wax dëgg 6 fan waru laa jaaxal, 6 fan waru laa tiital, te it tuyaaba ji ci nekk kenn mënu koo xiyaas, te it tuyaaba yombul, te it dig bi ci sunu kanam xamoo kañ la, Yàlla na yaax. Kon li nga xamante ni rek sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ko, muy nee na tuyaaba jullit moo ko moom, fu mu ko fekk na ko jël. Kon nañ ko ci boole 6 fan yooyu buñ ko mënee wax dëgg, te suñ borom kàttanal ñu, suñ borom wéral ñu tañ teewe ko, nañ ko def, ndax xamuñu ba xam koorug déwén. Wax dëgg ñoo ngi ñaan fekk ko, waaye Yàlla rek moo xam. Inna Allaha mana. Kon nag nañ góorgóorlu ci loolu. Suñ borom mi ngi ànd ak ñi nga xamante ni wax dëgg ñi ngi gëm, suñ borom mi ngi ànd ak ñi nga xamante ni wax dëgg ñi ngi def ay digleem te tereem yëpp kenn du leen ci seen. Kon nañ góorgóorlu ci loolu. Maa ngi leen ci soññ wax dëgg Yàlla, di leen xamal ni rek li fi nekk mooy dundal l'islam, li fi nekk mooy nekk ci diine l'islam, li fi nekk mooy liggéeyal Cheikhul Xadim, sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar. Waaye nañ dimbalante, nañ soññante, nañu yërëmante. Képp koo xamante ni wax dëgg gis nga ni say at daal li nga am, am na ku la féete mag tuuti, jox ko ni yéen a bokk ndey ak baay, def ko sa mag. Képp koo xamante ni jàpp nga ni am na maanaam at yu tolloog say wayjur, def leen ni say wayjur. Képp koo xamante ni am na at yu la yées tuuti ci at yi nga am, nga def ko ni sarak. Bu boobaa rek wax dëgg li nasaraan bi wax harmonie, maanaam neexaayu nekkaay day daal di jàppandi. Bu boobaa wax dëgg kenn dootul am benn xaarma Yàlla ci kenn, kenn dootul am lenn looy dencal sa morom, te njéggalante te balonte. Te it wax dëgg képp koo xamante ni namm nga suñ borom jéggal la rek, na nga fexe ba jaam ñi nga xamante ni moo leen sàkk, te it ñenn ñi mu def leen ni nga xam ne noonu la soobee, ñenn ñi mu def leen nga jàpp ne dañoo doyadi cim xel wala ci lenn, fekk suñ borom moo leen def noonu. Santal Yàlla ba mu la boolewut ca ñooña. Ay it nga dimbalante rek, maanaam jàppalante, dimbalante, jéggalante, ndax it ni ma koy faral di waxee rek, képp koo xamante ni jéggaloo ko fii, bu yomal xiyaamee da nga ko poñe. Képp ku la jéggalul it, bu yomal xiyaamee dana la poñe, te bu boobaa foofa yor dara di ci ger doomu aadama amu fa, tuyaaba fa am ak i ayib. Wax dëgg ki nga tooñ, bu dee say tuyaaba bari naat, say tuyaaba la ñuy jël di ko jox. Boo amul loo ko fayee, moom ñu jël ci ayibam di la jox. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla wax dëgg sàmm te teg ñu ci yoon wi nga xamante ni moom la bëgg, ndax it moom nit ñi jub rek la bëgg, moo taxoon mu wàcce fi yonent yi. Nit ñi jub rek la bëgg, moo tax mu wàcce fi déere yi. Nit ñi jub rek la bëgg, moo tax mu wàcce fi nit ñu baax ñi, moo tax mu wàcce fi wax dëgg ba ki ci mujj muy sunu yaakaar, muy Cheikhul Khadim. Wax dëgg kon maa ngi jéggulu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Képp koo xamante ni jenn wax mas na koo dégg ci Daarul Xasanaat, muy lu koy jam wala loo xamante lu koy naqari la, wala loo xamante ni jàpp na ni mooma wala lenn, maa ngi koy jéggalu di leen xamal ni rek kon tombe rek la, li wolof di wax tombe war a ay gaaf, waaye jublu woon ci lenn lu dut suñ borom baaxeñu yërmandeem. Waaye man bëgg rek ñëpp jariñu, ndax li may faral di wax rek na ko Sëriñ Fallu daan waxee rek, damaa bëgg lu baax te bëggal ko ñëpp, bëgg ñëpp mucc rek. Te it noonu ko sunu sang, sunu Sëriñ Seexul Xadim waxoon, nga xam ni ba muy bind yaa raxmaanu yaa raxiimu ba yegg ci wax dëgg xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wa tarxamil xalqa yaa man jaddum badaa, yegg ci yaa malikal mulki yaa man jallan xawadin. Foofa nee na suñ borom dafa yebal Seydina Jibril mu ilham ko ni ko daal suñ borom xamal na leen ne la daal bayit boobu lépp loo ko yeggale rek mu may la ko, waaye tegu ci ni ko lu dul rek irham jami alwara. Nga xam ni kon wax dëgg kooku yërëm da yemut ci doomu aadama, mais waaye lépp loo xamante ni rek mbindeef la, lépp loo xamante ni rek suñ borom a ko sàkk, ma ngi koy ñaanal ak yërmande ak suñ borom. Kon nag yow mi nga xamante ni yaa ngi tuddoo ak taalibeem te bëgg doon ab taalibeem, ndax it nekk taalibeem Seexul Xadim yombut, moom dala cay boole rek, te it du sa ngóora bu la ca boole nag góorgóorlul te kenn bañ laa seen ci loo xamante ni lu wër fi yërmande suñ borom la. Loolu yi mooy sàmm sa digganteeg moom. Kon yow it war ngaa war a mën a yéene yërmande képp koo xamante ni yaa ngi koy gis, rawatina doomu aadama bi. Waaye képp koo xamante ni tooñ na la, bu delsee ci yow, delsi ni la jéggal ma, yow it sa xol boobu bu ci denc dara, sa xol boobu bu ci bàyyi dara. Waaye képp koo xamante gis nga ko mu nekk ci naka sa dul noona, nga jàppal naka sa dul noona la, na nga ko yedd ci ngor, na nga ko yedd ci wax dëgg diggante jullit ak moroomam, te it nga fexe ba mu bañ caa mer, ndax it bu ci day mer dootu ko jar. Waaye nga fexe ba laabire ko, xamal ko ni ko kat lii ak njuumte la, xamal ko yoon wi nga xamante ni jub na, xamal ko yoon wi nga xamante ni mooy làmboo ngërëmal suñu borom. Loolu yaakaar naa buñ ko defee wax dëgg maanaam jub dana baax. Loolu buñ ko defee tribunaux yi dootu ñu am benn problème, loolu buñ ko defee police dootu ñu am benn problème, loolu buñ ko defee àdduna dana ñoŋ, te it suñu ëllëg wax dëgg lu rafet lay doon, suñu ëllëg lu neex lay doon, suñu ëllëg wax dëgg dootu ñu am benn njort, waaye dootu ñu am it benn njàqare. Maa ngi jégalu ñëpp kon ni ma ko waxee woon, di balu àq ñëpp, di ñaan suñu borom bàyyi ñu fi ay koori koor te sellalal ñu ko wax dëgg, te may ñu kattan, te may ñu wax dëgg sell guñ ko defee, te lépp luñ ci amit ñu joxaat ko addee sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Khadim. Maa ngi ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xamante ne tey jii moo fi doog jotaayu Cheikhul Khadim, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, may suñu borom baaxee ko kattan ak yërmande, baaxee ko ay martaba yu kawe yoo xamante ni wax dëgg dana mën a yeggale lépp lu mu yéene liggéeyal Cheikhul Khadim, te ñun taalibe yëpp ñu ànd ci jëf ci. Maa ngi ñaanal képp koo xamante ni wax dëgg yaa ngi déglu rajo Xassida online, di sàkku ci yéen ñaan, ngeen ñaanal ñu wax dëgg liggéey bi nga xamante ni song nañ ko, te it nekk wuñ fi xam-xam, waaye nekk wuñ feet wax dëgg ngóora, nekk wuñ feet bëgg a jiitu, waaye xanaa wuuti leen rek ci wax ji, ndax it faaw am koo xamante ni dañ koy jiital rek ngir bu ndigal jógee jëfe rek moo ca nekk, loolu rek moo nu fi bàyyi. Kon maa ngi ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi déglu rajo Xassida online te kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, di ñaanal bépp jullit, Yàlla na suñu borom wàcce jàmm ci jullit ñëpp, ndax loolu mën na ko, ndax mooy borom jàmm. Yàlla na suñu borom wàcce yërmande ci jullit ñëpp, ndax mën na ko, mooy borom yërmande. Yàlla na suñu borom wax dëgg tiim ñu di ñu di taw ci suñu kaw waame yërmande wax dëgg te bañ a sewet, te ñun ñëpp ñu jariñoo ko. Yàlla na suñu borom baaxee kon yërmandeem wax dëgg, baax ñu njaboot goo xam ne dinañ dundal lislaam, Musul seytaane, musal ci cat ci làmmiñ, te musiba ak balaa, fanu gàtt ak déggu ñaaw, musal ci njàq rek, fitna àdduna ak alaxira. Baaxuñu yërmandeem rek ni ma koy waxee. Wax dëgg, maa ngi leen di jox dox daje kon beneen jamono ci Daarul Xasanaat, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
سان.